Acca, mu ngi noonu, mbokk internet ci Wassare Célébrité, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii si stade Pikine, waaye bu ngeen gisee oto bu weex bi, mbooloo mi daal di koy wër, ngeen xam ni le Faramareen moo fi nekk fii, le roi du mbalax, le golden boy. Dafa mel ni moo nekk noonu di waaj a wàcc, sol benn t-shirt bu weex su ma jumalee. Moo ngi noonu, le golden boy, le choix du peuple, le chanteur du peuple, le fer de lance de la musique sénégalaise, c'est bien sûr Wally Ballago Seck. Moo ngi noonu di takk ay dàllam di waaj a génn. Ah, boo gisee muy woote ni nga xam ne fu mu toll nii sama cameraman Pogo di ma ko jëlal, moo ngi noonu di waxtaan so. Acca, moo ngi noonu, Wally Ballago Seck ngi noonu génn na, gis seen mbooloo mi, gars yi dar ko noonu. Acca, moo ngi noonu daal di sol yére bu jaune bi ngeen koy seen noonu, mu daal di génn buntu otoom, mu bind si ASC Ramdan si mooy bi ngeen koy seen noonu, mooy bu jaune la. Gis ngeen ko. Acca, moo ngi noonu, moo ngi noonu, mbokk internet ci Wassare Célébrité, ñoo ngi fii si Alassane Djigo. Boo gisee mbooloo mi ne ngeen xam ne kii di Wally Ballago Seck moo fa nekk. C'est le golden boy, le choix du peuple, le chanteur du peuple, c'est le fer de lance de la musique sénégalaise et c'est normal bu ñëwee fii nii si Pikine, mbooloo mi yëpp daal di koy topp, parce que xam nga ni Wally Seck boo ko tuddee tudd Pikine. Waaye lu waral tey jii ñu ñëw fii mooy maanaam match bu nga xam ne match de gala bi nga xam ne waa Pikine organisé nañ ko. Ñoo ngi dem si loo xam ne moom lay tuddee Bercy Pikine, ne ko amee le 6 incha Allah, le 6 bii nii. Ça fait même pas juste moins 4 seulement. Wally Ballago Seck tamit ñëw fi nar fi tat match football, match boo xam ne dina si ànd ak ñu baree bari bari, star yu baree bari bari, lu si mel ni Eumeu Sène boo moytuwul incha Allah dinañ ko fi gis, lu si mel ni Boy Niang peut-être incha Allah dinañ ko fi gis, lu si mel ni tamit Ama Baldé, maanaam 100% Pikine bu ñuy wax si làmb ji tey jii ba mu 200%, 300%, 400% plus Wally Ballago Seck ñaata la war a doon? 500%, et c'est normal. Bu ngeen gisee gars yi nag toogee fee nag, ngeen xam ne Wally Seck moo nekk si roq bee gannaaw bu mu génnee si otoom, mbooloo mi yëpp daal di koy topp. Ngeen gis noonu mu daal di sol benn yére bu jaune, bind si ASC Ramdan, ASC Ramdan, ASC Pikine. Te qui va gagner ce match? Rendez-vous à tout à l'heure. Sama cameraman Paco ñu toog xaar kii di Wally Ballago Seck, xool lu muy indi. Booy xool da nga koy jege de, boo ko ciwul loo def. Aca, moo ngi noonu, mbooloo ba nga toog mu am ku muy waxal. Gis ngeen Sele Wally moo ngi noonu.
Bu ñu paree léegi ñu dem nga tuubi.
Incha Allah. Waaye dafa bëgg tuub. Waaye gis ngeen ko, dafa bëgg tuub. Waaye joo ngeen doon gis kii di Wally Ballago Seck daal di koy gis. Ndeysaan, lu doy yaram. Acca, moo ngi noonu. Mbokk internet, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Copain, tur bi naka la?
Tur bi Louis.
Louis. Louis, nga ñëw fii si stade Alassane Djigo, fekk Wally Ballago Seck.
Maa ñëw
La ma waroon tey fii sa teewaay, da nga ñëw pour tuub wala?
Tey lu faral lu waral sama toogaay quoi, maanaam Wally, man damaa toog Allemagne laa nekk. Ñëw naa depuis samedi bi passé. Soirée bi amoon, waaw. Waaw, soirée bu amoon fee, ñu koy waxee fii fële comme ça, c'est Kër Massar.
Kër Massar, waaw.
Xam nga man c'est la première fois ma ñëw Sénégal. Mais ba may am 16 ans la nekk Allemagne. Mun naa wax ne Wally moom laay tiitaroo. Sama jabar ba ki dem ba ma ko woowee ba Allemagne ne ko mu ngi nii, ki mooy sama jabar. Ma ko woo ne ko man damay tuub. Mu ne xam lu wax, dafa jooy. Mu ne loolu boo ko defee, ah, daa nga ñëw Allemagne. Ma woo gaa yëpp, gaa yëpp ku nekk du jooy. Mais xam naa ne man Wally man moo ma doy. Te billahi wallahi lii ma ko deful man damay xaru.
Xaru mel ni mi sëñ bi ëppul.
Billahi wallahi waat naa ko. Te damaa gént Papa Thione.
Ndeysaan.
Thione dama ko gént.
Ak noo ko gisee Papa Thione bi nga ko génte?
Papa Thione maam dama ko gént, mu wax ne Mu wax ne xaw ma.
Xoolal sa caméra bi.
Mu ne xaw ma nit. Am na woy bu mu woy daal ba ne xaw ma nit jamono dina toll foo xamante ne lépp dina weesu.
Lépp dina weesu, mais woy boobu man mënu ma ko jàpp quoi. Mais man gëm naa ne man Papa Thione, man bu ma ko tudd, man tur boobu ma ko tudd, man sama jëm bopp man ak boole si Mohamed bu Waly wax, man tudd ma dara sama àdduna.
Ça veut dire que kon yow da nga ñëw si Wally Ballago Seck pour tuub, mais sa tur bi da nga bëggoon tudd Thione Seck. Wally Seck ne la dee la tuddee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi man nag fu may waxee mooy sama billet instant dama ko pousse ba samedi. Ndax lii.
Sa bee pour delluwaat Allemagne.
Gannaaw suba laa war a ñibbi, gannaaw suba.
Tur bi sax naka la, tur bi dëggantaan yaa sax naka?
Tur bi Louis.
Louis.
Louis Valora d'Abrico. Cap-Verdien la.
Cap-Verdien nga.
Waaw, Cap-Verdien. Fa laa juddoo, Cap-Vert laa juddoo, 2005 laa ñëw fii. Ba ma ñëwee Sénégal dem Allemagne.
Bi daal li nu ko gisee? Waaye yow la àndal wala yow yaa ko indi si Wally Seck?
Waajan waaw, kii Louis, waaw, maa ko andi ci Wally Seck pour mu tub, parce que depuis 4 jours a ngi nii mu wax ma li nga xam ne moom la wax ne ma dama bëgg a tuub, mais depuis Allemagne la nekkoon.
Ñëw Louis kay.
Allemagne la nekkoon, mu ne ma damay gént Papa Thione. Ça fait quatre fois may gént Papa Thione, mu ne ma tuubal, comprendre nga.
Waaw, takk naa ko. Ah waaw, Paate njabootu Paate la ñëw ma.
Waaw, le golden boy, le golden boy de musique sénégalais. Waaw, Papa Dia Seck, Yaye Dia Seck, il est là. Regarde ce Wally Seck. Waaw, le golden boy de Framar. Waaw, ndeysaan. Ba ci tollee say jamono da nga doon dëkkal sa bopp. Ba ci tollee say jamono da nga doon yëngal. Waaw, def benn profondeur. Def benn Wally yor na bal. Moom bu la xool xam ne da ngaa mën a football ba léegi. Waaw, def benn profondeur. Jeexagul ba léegi. Ba léegi jeexagul. La ilaha illallah, bi ba na alxarabiya.